Tey ngay yëngatu ci wàllum yoon, nekk avocat, ak feebar bi nu mu mel, nit ñi di dugg ak a génn, da du ñàkk ngeen am ay clients. Ana yan mesures de prévention ngeen jël jëmale ko ci xeex jàngoro ji?
Xeex jàngoro bi, xeex individuel la. Je crois que état bi def na li mu waroon def, président de la République def na li mu war a def, mesures yi mu war a jël def nañ ko, gouvernement bi aussi li mu war a jël ci mesure jël na ko. Léegi nag dafa nekk ne ku ci nekk, nit ku nekk da nga war a jël sa responsabilité, aar sa bopp, parce que aar sa bopp mooy aar ñeneen ñi. Parce que loo xam ne bu la dalee da nga koy wàlle. Bu fekkee ne père de famille la, boo toogul, bu la dalee mun nga ko wàll sa jabar, wàll ko say doom, say doom aussi buñ toogul mun ne la ko wàll, wàll ko seen yaay, wàll ko seen xarit. Donc ku nekk dafa war a jël sa responsabilité individuelle. Loolu moo koy faj. Loolu lu ñuy wax confinement, toog sa kër, soxla boo xam ne tarul bu mu la tax a génn, di moytu, di set, di raxasu. Loolu rek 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 moo mën a faj actuellement feebar boobu. Par feebar boo xam ne amul vaccin, amul garab, li koy mën a faj mooy toog, mooy duju, rester chez vous. Loolu moo kooku nag boo ko déggee, ku ci nekk ci ñun da nga am responsabilité boo xam ne aar sa bopp la ak aar ñeneen ñi. Parce que bu doon feebar boo xam ne du wàlle, ku dem ba am ko ci mbedd mi ci yow rek lay yem, kooku du am problème. Mais feebar la boo xam ne boo demee tey ba am ko, mun ko ko wàll keneen. Donc dafa doon responsabilité boo xam ne individuelle la, da ngay def ndànk pour sa bopp, mais pour keneen ki nga xam ne aussi sa mbokk la wala sax xamoo ko. Donc looloo tax ñuy ñaan nit ñi, di leen di ñaax ñu respecter li nga xam ne mooy mesure yi nga xam ne moom la état bi tëral, mooy toog. Man mi lay wax nii di avocat, suma cabinet, personnel bi dama leen xaaj: ñii buñ liggéeyee tey, suba ñee liggéey. Sama bureau dama ko def ba nga xam ne boo ñëwee di wax ak man, di nga ma dand au moins 1 mètre, te da ngay obligé balaa ngaa dugg suma cabinet di nga raxasu ak sel ak gel ak saabu ba pare sol masque, ma soog la recevoir. Boo ko deful, duma la recevoir. Je crois que bu ñëpp defee loolu, sama kër, buntu kër gi, boo fi ñëwee da ngay raxasu ak gel. Su ma lay recevoir aussi, dañuy am distance sociale. Loolu la yoon wax, loolu la ñëpp war. Koo xam ne am nga liggéey boo xam ne da nga fay recevoir ay nit, loolu nga war a def. Sa kër aussi, képp koo xam ne mu ngi fay dugg, da nga war a exiger mu raxasu ak gel, buy wax ak yow aussi bu dand la. Je crois que ñëpp buñ defee loolu, Yàlla mun na nu may jàmm, may ñu feebar bi tel fi jóge. Parce que loolu rek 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 tey fi science am, fi médecine am ci feebar bii nga xam ne feebar bu bees la, ñu koy wax Covid 19, loolu rek moo ci mën a may nit ñi ñu mucc ci, mooy yem toog. Li nga xam ne moom la borom xam-xam yi ci wàllu woowu digle mooy di raxasu, set. Waxuñu nag set raxas sa loxo de, mais même yëre yi ngay sol, boo génnee sax, boo ñëwee da nga ko war a summi, ñu fóot ko, nga sol yeneen yëre. Masque yi nga xam ne masque tissu la yi nga xam ne da nga koy sol, boo ñëwee da nga ko war a fóot, def ci alcool. En tout cas toujours sa kër da nga ko war di désinfecté, sa oto boo koy dawal da nga ko war di désinfecté. Donc bu ñuy wax rek di wax na ngeen raxas seen loxo, parce que yii fii yemul rek ci loxo la, parce que microbe bi dafay tag ci loo xam ne fer la, métal la, yëpp mun na cee. Te même sa téléphone bi nga xam ne moom ngay yore, de temps en temps da ngay wut alcool, nga daal jël witeen daal di ko fompe. Yooyu daal xam naa buñ koy def di ko seetlu, Yàlla dinañu musal ci feebar bi.
Feebar bi ba amu leen benn jafe-jafe ci seen wàllu liggéey?
Ñu kañ feebar bi ñëpp a ci am jafe-jafe ci liggéey. D'abord man mi wax ak yow avocat la, xam nga tribunal yi fi mu ne nii tëj nañ. Li ci gën a metti mooy ñi nga xam ne dañ leen di jàpp police ak gendarmerie war leen àtte flagrant délit. Flagrant délit du tous les jours lay am. Tey te mi may wax nii, ñu ngi programmé benn flagrant délit boo xam ne le 14 lay am, boo xam ne dañuy boole juróomi audience pour mun leen àtte benn fan. Te buñ leen àtte aussi, da leen di àtte à huis clos. Magistrat yi dañuy sol masque, avocat yi dañuy sol masque. Donc condition yoo xam ne la condition yu métti la.
Ci ñun ñi nga xam ne tey ay avocat lañu, suñu bureau dañuy aaye dem beeg dikk bi. Donc clients yi au moins, man en tout cas, ñu ci bëri téléphone la ñuy wax ak ñoom, wala ñuy def lu ñuy wax télétravail ak suñu ay secrétaire, wala clients yi ñuy wax ak yéen ñoom dañuy wax FaceTime pour ñi nga xam ne am nañ téléphone iPhone ak yooyu. En tout cas man noonu lay liggéeyee. Donc loolu dafay xaw a ralentir liggéey bi. Audience yi nga xam ne aussi amut, looloo nga gis dossier boo xam ne tar na, war nañ ko àtte ci lu gaaw, mais amul audience, amul date boo xam ne mun nga fa yóbbu nit ki tribunal pour ñu teel ko àtte. Li ñuy jàndaan mooy feebar bi, ñu ñaan Yàlla mu gaaw fi jóge, parce que bu fi gaawul jóge, waxuma sax feebar bi dal la, mais koom-koomu réew mi ak koom-koomu àdduna bi mooy ndërmeelu. Dafa am crise économique boo xam ne c'est au niveau mondial, c'est au niveau national, c'est aussi au niveau local. Te loolu bu demee bu yàggee, dañ dem ba nit ñi duñu fayeekooti, parce que ku liggéeyul doo fayu. Xaalis bi bu demul dikkul aussi, xaalis dootul am. Daara yi ñuy indi néewas néew di ko fay yooyu dina dem ba boo xam ne peut-être daara dootul amati, nit ñi dooñu amati duñ lekk, mu am fi famine sur le plan mondial. Donc lu ne mun na ci am, lu ne mun na am ci feebar bi, parce que bu ñu xool rek feebar bi wàllu nit, wàllu nit lu tiis la, nit ki tëdd wala nit ki dee. Mais au-delà de loolu, nit ñi mun nañ toog ba nga xam ne sax feebar du leen rey, feebar bi du leen rey, mais leneen leen rey ca conséquence bi feebar bi la. Boo demee ba xiif di la rey wala mar di la rey, mais feebar bi la, ca fekk feebar bi dalu la. Te lii nii buy wéy, xoolal pays européens yi fi ñu toll ci crise, te loolu mënul wéy. Feebar bu amee 6 mois wala am un an ci àddina bi, àddina bi day tukki. Il faut que nit ñi xam fan la ñuy feebar bi mun a jóge, mun a jëmee. Buñ xool rek feebar bi, ku nekk naan maa ngi fexe bu ma dal, même bu la dalul sax, ëllëg bu fekkee ne yëf yi dakkul, mun na am nga loru ci, te feebar bi du la rey, mais conséquences yi moo lay rey. Conséquence économique bi ak sociale bi moo lay rey, mun na tukkil àddina. Donc su nit ñi di wax, gouvernement bi di wax, président de la République di wax suba ak ngoon, gouvernement yam di wax, société civile di wax, ñëpp di wax naan nit ñi nañu dégg, nañu dégg, nañu yem. Bu ñu defee couvre-feu bi, nañ ko respecté, nañ bàyyi dajaloo bi, nañ bàyyi jegenante bi, nañ bàyyi saafonte bi, di ci sonn. Mais c'est que dafa am conséquence yoo xam ne bu ëllëgee, bu fekkee ne teeluñ fagaru ba feebar bi teel fee jógee, àddina bi mën na tukki.
Mu am ay doomu aadama yoo xamante ni dañuy mbubboo lenn li te nekkuñu ko ngir jàngoro ji coronavirus gi tax ay nit di mbubboo ne ay soldat lañ te nekkuñu ko, ñii di mbubboo ne ay médecin lañ te nekkuñu ko. Ñooñu seen ëllëg ci yoon nan la mën a demee?
Xam nga, léegi am na question boo junjoon sax ca àggoo ci, mooy ñi nga xam ne dañ leen wax nañ toog seen kër biñ defee couvre-feu bi de 20 heures à 6 heures du matin, malgré ñu doon génn. Premier jour yi am na ci ñoo xam ne dañ ne policiers yi dañ leen attaqué, dóor leen. Man bi ma yëkkatee sama kàddu, dama ne xam nga Sénégal xamuñ ko tooñ, ku fayu lañ xam. Parce que loolaa doon wax d'ailleurs, bi ñu daan autoriser ay marches yi, nit ñi ñu leen di jàpp, ñu bañ a respecter. Par exemple, da ngay xëy suba ne dama bëgg marche, préfet oo la wala sous préfet ne la marche bi mënul am parce que dafay troubler l'ordre public, wala parce que nga ne man damay marche par force, ñu jàpp la, ñu ne woy Sénégal amul démocratie, c'est la dictature. Mais duñ ne waa ji li tax ñu jàpp ko dafa bañ a respecter loi wala règlement, bañ ko respecter tax moo la moo moo ko yëbaloon ñu indi ko. Il faut que nit ñi di seet nit ñi tooñ, ñi nga xam ne du ñu tegee yoon dañ koy jéggi ne sama yoon nekku ci. Parce que Sénégal dañ dem foo xam ne dañu toll foo xam ne xamuñ luy démocratie. Dañ foog ne démocratie mooy wax lu la neex, mooy def lu la neex, mooy dem fu la neex. Te loolu du démocratie, dafa metti. Démocratie mooy ngay respecter loi, respecter règlement, respecter institution, may cër ñi nga xam ne ñoom la Yàlla teg réew mi ci seen loxo. Loolu mooy démocratie. Boo xoolee tey, am na ay réew yoo xam ne tey Chine bi nga xamee ne feebar bi jóge na fa, mais dañ ko xeex. Xamul tax tey Chine xaw a daan feebar bi, mais yar, discipline moo tax. Ca Chine ay milliards de personnes la, Sénégal matuñu 20 millions de personnes, mais duñu dégg. Ca feebar bi nag moom, ku ci déggul, ku ci amul discipline, Ci yaru na la dal. Réewu Sénégal, li nga xam ne moom mooy suñu problème principal mooy yaradiku, ñàkk a dégg, ñàkk a gëm kilifa, xàmmee, ràññewoo kilifa, ràññewoo ku la mag, ràññewoo sa ndey, ràññewoo sa baay, ràññewoo sa nijaay. Yàlla boo am ndombo tànk ci réew mi nag, nit ñi dañ ne sàcc nga. Soo waxee ñun la waxoo dëgg, parce que simplement da nga am ndombo tànk. Mais nit ku dem ba Yàlla may la ndombo tànk wala yooyu, nit ñi dañ la war a respecter. Parce que Sénégal mu ñu toogee ay millions ay millions, ñu sekk ci benn nit daal di ko fal ne ko yow yaay président de la République, am na lu ci Yàlla def, am na lu ci Yàlla def. Newuñ ne Yàlla la, newuñ ne fu mu jaar ngeen sukk wala ngeen saluer, mais quand même ngeen màggal kàddoom. Bu waxee ngeen déglu ko, bu joxee ndigal ngeen topp ko, bu dee ndigal ndigal lu baax la. Sooy wax ak moom aussi, wax ak moom ci warma. Xam nga nit ki mun nga ànd bañ a d'accord ak moom, parce que kenn waxul ne Yàlla sax am na ñoo xam ne dañ ko weddi, yonent bi waxi noppi, sallallahu alayhi wa sallam. Mais am na ñooy waxee kilifa loo xam ne même bu fekkee da nga ko war a weddi, am na waxu teggin boo xam ne mun nga ko waxee bañ xam ne moom àndoog moom. Kenn du ŋàññi nit parce que àndoog man. Man du ma ŋàññi kenn koo xam ne dama wax nga weddi ko, mais na nga koy weddee lay doon. Bu fekkee de weddee nga ko ci kaw vraiment may nit ki cër, kooku amul benn problème. Mais boo ma ci buggee dépassé nag, man ma gis sama bopp daal da ko delloo. Xale bu ndaw bi sax bii soog a juddu, bu yuuxoo nga mbéj ko mu fayu ca laajoo ko looy yuuxu wala nga nax ko. Waaw, donc il faut que feebar bi sax xam naa ne am na côté yoo xam ne Yàlla moo ñu won boppam. Dina tax xëy na après nit ñi dinañ delluwaat ci Yàlla, dañ gën a yaru, dañ xam ne àddina du dara, que am na yoo xam ne jaru ko fi. Loolu je crois que même puissance yu mag yi nga xam ne dañ doon ngand ngandalu ci kaw nit ñi, tey Yàlla yónnee na leen loo xam ne moo gën a tuuti ci li mu bind, ñu sukk. Donc ñoom bu ñu xalaatee tey nañ xam ne àddina bi am na lu ne ci kaw loo xam ne moo mun ñëpp. Ñëpp dinañ war na gën a def am li ñuy wax solidarité, dimbalante ci suñ biir, xaw a am recul, xam ne daal day jeex. Parce que lii nga xam ne moo fi am tey, mais mun na jeexal àddina. Ngay dañuy wax fin du monde, fin du monde, xamuñ nu muy demee. Yàlla mu ngi leen ciy misaal, Yàlla mu ngi leen misaal ne àddina mun na jeex ci loo xam ne li mu gën a tuuti ci lim bind mun na jeexal askan wi, te mënuñ ci dara. Science mënuñ ci dara, technique mënuñ ci dara. Ñi nga xam ne demoon nañ bu fuuy bay diir mbagg Yàlla, daal di ne bon léegi ñoom ñoo am science, ñoo am technique, ba bëgg sax defar nit, defar ay robot yoo xam ne mooy remplacer nit. Te xam naa ne war nañ xalaataat, parce que mënul xeex virus bii, war naa ne doo mën a xeex leneen. Donc ñun dañuy ñaan nit ñi franchement ñu gën a am yar, am discipline, nekk ay citoyen, nekk ay républicain, xam luy république, xam luy état. République mooy ay nit ñoo xam ne dañoo bokk ba pare am loo xam ne moom lañ bokk muy république, kenn moomu ko, ci ñëpp ñoo ko war a respecté. Alal li ñuy waxee alalu buur, buur amu fi, alalu askan wi moo fi nekk. Parce que li nga xam ne moom mooy budget état bi, askan wi ñooy cotiser, ci la ñuy fay président de la République, ci la ñuy fay gouvernement. Ñoom tamit ñu xam ne askan wi moo leen fay, te liñ leen fal du ñu buuru askan wi, dañu war a liggéeyal askan wi. Parce que ku jóg taxaw ne tey dama am xol bu rafet, dama war a politique, mooy l'art de gérer la cité, mooy man tey dama xar sama tànk tubéy pour jiite askan wi ci lu baax, pour seen njëriñ, mais pas suma njëriñ. Ñoom loolu lañ ko war a njëkk a xam, ñoom ñoo war a joxe exemple bi. Parce que aussi askan wi bu ñu xamee ne ñeneen jiite li ñuy liggéey yëpp dafa war a jëm ci askan wi pour intérêt askan wi, il faut que ñu respecte la. Yow boo xamee ne man li may liggéey, li may def sacrifice, yow yaa tax ma di ko def, il faut nga respecte ma. Donc ñoom ñoo war a jëkk a joxe exemple bu baax, askan wi aussi xool ci ñoom, topp leen.
Maître, ñu bàyyi la rek nga tàggoo.
Waaw, maa ngi leen di gërëm occasion bi ngeen ma may pour ma waxtaan ak askan wi. Su ma ci juumee ngeen baal ma, parce que lu baax rek laa ci jublu. Nekkuma fi di yàddaate wala dara, dama wax sama xalaat rek, parce que jamono dem na ba nga xam ne léegi kenn seeful kenn, d'accord, mais ñëpp Dañu war di wax ci intérêt askan wi, di wax loo xam ne dafay jëmale réew kanam, dafay jëmale askan wi kanam, dafay jëme àddina bi kanam. Léegi nag man su may wax toujours, man damay wax en tant que jullit murit, taalibe Serigne Saliou, taalibe Serigne Cheikh Amadou Bamba Mbacké. Nit ñi, li may ñaan mooy ñu xëppi seen bët, xool li xew ci àddina bi, jël ci ay leçons. Xam nga, président bi dafa def discours, daal di ne il y aura un nouvel ordre mondial. D'accord naa ci moom, mais aussi il y aura un nouvel ordre national. Bay ci sa béyu tànk. Fii la ñuy commencer ci nouvel ordre bi. Li nga xam ne moom lañ jànkonteel, bu Yàlla defee ba ñu gañe ko ba mu dem ak jàmm ak yu salaam, nañ dajoon nag ci suñu biir, tirer les leçons, xam ne ñun fii àddina bii dañ fi nekk, dafay jeex pour ñu defar ëllëg. Ñu booloo yeneen lu baax, xam ne ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal, muy suñu askan. Nit ñi mun nañ bañ a d'accord, mais ñu laay leen ci biir.